Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas.
Ni maa ngi sant Yàlla bu wér.
Maa ngi am jàmm.
Waaw, maa ngi sant Serigne Touba bu wér, alhamdulilah.
Foo laqatu?
Waaw, maa ngi fii rek, maa ngi si dëkk bi.
Ci say entraînement?
Waaw, maa ngi samay entraînement ak samay staff, waaw.
Ñu gis ne ba nga jógee ci Amaneex ba tey, Bébé Diène benn sortie kese la def. Ñu gis ne après nga amaat benn combat boo xamante ni macha Allah. Bébé Diène, lan mooy secret am?
Waaw, sant Yàlla rek, xam na ne Yàlla mooy dogal quoi. Ñun lépp lu ñu am dañ koy sant Yàlla suñu borom, waaw.
Lépp loo am dañ koy sant Yàlla.
Waaw, suñu borom, ñu xam ne ni Yàlla moo ko dogal, di ñaan Yàlla, Yàlla naa si génn ak jàmm, di encourage sama boy bi, boy dogo beneen yoon, incha Allah Yàlla may ko ndam.
Mais sa combat ak Zarko, ba nga jékki-jékkee ni ñu ne Bébé Diène Zarko, am nga ci mbetteel wala jàppoon nga ne di nga am combat?
Waaw, sant Yàlla rek, ñoom ak samay staff lañ rek, man le 4 août laay xaar rek, Yàlla baax na. Yàlla may ma si ndam bu baax, di si nuyu waa Medina bu baax a baax, na ñëpp jug jàppale ma, waaw.
Mais bañ la wooyee ne la yaag Zarko, ban réaction nga am?
Waaw, man sama staff rek dañ may wax demal mission, ma dem mission. Man aw ma si dogal, aw ma si dara. Waaw, incha Allah Yàlla naa ko réussir nag, waaw.
Zarko, ñu gis ni macha Allah mi nee na waa Medina moom wax dëgg Yàlla moom xam na fi muy jaar, ndax gis nañ ki xam te moom mooy Ada Fass, sama Diène Kaïré, Mbay Guy gi, après tey mu teeree si yow te combat bi moom moo ko bëggal boppam, loolu la ci.
Waaw, sport la rek, Yàlla moo ñu boole, ñu war a bëre rek, te incha Allah dinaa ko daan.
Zarko.
Yàlla baax na, nañ bàyyi ba lépp sotti rek, incha Allah rabbi, waaw.
Mais sa combat ak Amaneex da nga defoon benn erreur, nga ne keneen ku may mën a amaat dinaa rectifier li nga xam te ne moom mooy erreur boobu. Mais Zarko ñu gis macha Allah, su ma juumul am na fi 6 combats, 6 victoire ci booy yi.
Waaw, noonu la demee, Yàlla moo ko dogal lool rek. Moom champion la, di ko ñaanal jàmm ak salaam rek, borom baax la, suñu grand la. Waaw, dañoo war a bëre rek, incha Allah. Waaw, dañoo war a bëre rek. Waaw.
Te jàpp nga ne combat bi dina neex?
Waaw, dina neex, dina yëngu, incha Allah rabbi, dina yëngu, incha Allah rabbi.
Daan gis ak bii war a jàkkaarloo Zarko, ban lañ ba?
Waaw, di ñaanal Yàlla tamit, xam nga promoteur bi Yàlla defal ko jàmm, xam nga ndax suñu alalam ak ñaxam la ñu jox. Waaw, Yàlla defal ko jàmm ba bis ba rek, Yàlla may ñu ndam, incha Allah rabbi.
Mais ñaan Bébé Diène dañ koy wutal yoon, loolu loo ci wax?
Ah, ban yoon? Man ma rampe, man ma bëre. Yow mbëri ndi mbër mbër du nii yëpp, yow gars yi dañ leen tëbal de, man dama bëre. Kii xam na ma, Père Iba Kane, yow xam nga ma bu baax. Man kenn wutalu ma yoon, lépp lu ma am dama ko reyante sama life, kenn jàppalewu ma. Waaw.
Dégg nga ko quand même.
Noonu la fa demee nag. Yow ñaata combat la am? Ñaata combat la am? Ak ñaata man ma dem champion di lii nu mu tudd équipe nationale, drapeau chef de l'État, ah, drapeau chef de l'État. Voilà, xam naa gars yi dañoo liw rek, mais Yàlla baax na. Ba le 4 août rek, incha Allah Yàlla may ndam.
Metti boo koy dégg.
Non, du ma metti, non, daf may gën a yokk jom rek. Waaw, ñooñu tamit dama leen di ñaanal jàmm, amaana lu ñu gis la si man rek. Waaw, noonu la fa demee rek.
Mais est-ce que xam nga da nga amee bor waa Medina?
Waaw, waa Medina moom man aw ma seen fay, wallahi azim, man su ma waxee am naa seen fay, wax li waxuma dëgg. Man aw ma lu dul waa Medina, fu ma tourné ñu may jàppale. Xam nga déplacé ay mag ay xale yombul, mais xam nga ñoo ma yaree noonu tamit quoi, ma delloo leen ko. Aw ma lu dul waa Medina, mënu ma leen fay si àdduna, waaw.
Mais yow nga jël mbër bi nga xam ne moo gën a ës jamono yii, yow xam nga ne Zarko ku ës la, Zarko mbaam la, Zarko du dellu ginnaaw, Zarko biir géew du la may dara. Est-ce que xam nga ki nga jël mooy kan?
Waaw, Yàlla baax na, esa si moom rek la ñu mën a gis, lu mu def rek la ñu mën a gis. Waaw, xam nga Sénégal dañu nekk dëkk boo xamante ni ñoom lu bees rek la ñu xam, xamuñu sport. Waaw, mais Yàlla baax na quoi. Sénégal moom lu bees rek la ñu xam, xamuñu sport. Mais ñun ñii di dund sport xam nañ moom bu tëddee ba guddi ba nelaw dina xam ne ni am na combat. Waaw.
Mais lan moo tax mu choisir la? Loolu defu lay fe nga toog jàpp ni ñeme gi mu la ñeme ba choisir.
Waaw, Yàlla baax na, lu ma ñemee noonu Yàlla na am lu ko bett si man, incha Allah rabbi.
Mais dañoo gis Zarko ñi mu bëreel ñëpp dañoo nelaw ci kawam, mais lan lañ mën a xaar ci combat Ñaa bu Ndaw, sa mag Diène Kaïré, ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass, ñoom ñëpp dañ koo may li nga xamante ne Zarko ku ko ñemewul doo ko daan.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla baax na ba le 4 août.
Zarko rek lu Yàlla baax na, Yàlla baax.
Waaw.
Zarko Yàlla baax na daal.
Te motuma appétit nag. Waaw.
Noonu xam na sa sarax.
Waaw.
Nee na xam na sa sarax.
Waaw, na ko saraxe. Waaw, na ko saraxe.
Moom lan mooy sarax?
Waaw, na ko saraxe rek. Sama sarax na ko saraxe rek ba bis ba rek.
Mais le fait que moom mu ne da lay dóor ba pare da lay duma duma yi métti soog laa daan.
Waaw, Fatma Dia, nit ku nekk loolu ngay wax, bu gëmul loolu ñu xoolaat ko.
Mais nee na moom lu mu wax da koy def.
Waaw, lu mu wax da koy def. Waaw, Yàlla baax na ba bis ba.
Mais xam nga ne Zarko dugg na Medina, daan Diène Kaïré, daan Ada Fass, daan Mbaye Gouy Gui. Loolu yow, drapeau bi si loxo sa loxo la nekk actuellement.
Yaa war a sauver Medina de.
Non, man bëreewu ma drapeau de. Man bëreewu ma drapeau, xëccoo ma dara. Man samay làmb laa topp, samay sport laa topp. Yàlla may ma ndam, ma yóbbul ko waa Medina. Loolu laa am, Medina rek laa am. Waaw.
Mais Gris Bordeaux barki démb dafa wax benn wax bu am solo ne bu sañoon yéen ñëpp da ngeen di nekk benn, kon ñoom niñ ko nekkee loolu ba loolu boo ko déggee lan la def?
Waaw, moom xalaatam la wax rek. Waaw, joxal ma tubaab mu lii, sama yoon nekku si.
Ii, nee na yéen a nekk aja tubaab, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi dellu siyaar bu baax, Fatma Dia.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi am jàmm bu baax a baax, alhamdulilah.
Daa mel ni sama waay question boobu, daa mel ni question boobu da koo kii de, da koo zappé de.
Da ko zappé, waaw.
Mais lan moo tax loolu mu zappé loolu?
Waaw, non, xam naa moo ko xam rek. Waaw, mais xëy na dañ ko si waxtaanul gul ak moom rek, ak coow li jote am moo tax. Waaw.
Mais tey nan lañ mën a fexe ba ngeen nekk benn, ndax gis nañ ni yéen ñëpp.
Dañuy nekk benn sax. Dañuy nekk benn, ñu ngi si tànk yooyu. Ñu ngi si tànk yi, xëy na xam naa fan yii rek yàggatul, incha Allah. Waaw.
Combat bi ngeen jël, xam ngeen importance bi moom si?
Waaw, bu baax, xam nañ fu mu ñu mën a yóbbu, xam nañ lu mu ñu mën a yàqal. Waaw, ak si luñ jóge tamit quoi. Waaw, di ñaan Yàlla may ñu ndam rek.
Mais le fait que ñu naan Bébé Diène dafa yor ñoo xamante ni macha Allah dañuy génne ay moyens di ko déplorer pour mën a am ay combat yu mag.
Waaw, non, dañuy wax lu leen neex rek, loolu dañuy wax lu leen neex. Xam nga fii promoteur yi dofuñu, gi nga nit ñi soxor bi lañ war a bàyyi. Yaa ngi dégg, promoteur bi ni ko Jamaïcain waxee, promoteur bi day liggéey pour yóbbu këram. Comprendre nga, mbër buy mobiliser lay tëgg. Bébé Diène jamono yi muy bëre fii di am problème mu supporter, gisoo ban promoteur di ko xëccoo. Gis nañ ne jamono ji mbooloo topp na ko, promoteur bu koy xëccooyee day dem bëre. Mais buñ soxor si loolu, nañ bàyyi loolu. Man bala may dee ñu ne dañ ko tëbal. Mais Ñaamu Ndaw biñ ko fi tëbalee ñun ak Zarko, moom ak Zarko waxuñu, kenn waxu si dara. Fi mbëri ñu tëbal ak a bëri. Yow Bébé Diène biñ koy xam, booy yëpp kenn xamu leen. Xëy na dañuy fàtte lool rek. Billaay wallaay wa taalaay. Waaw, xëy na dañuy fàtte lool, mais bi ñuy coow Bébé Diène fii, Bécaye Mbaye naan mbër bu mag laay gis ku mën a nekk roi des arènes, loolu barki démb la yàggul. Buñ fàtte loolu quoi, bu defet ñëw rek ñu bëgg a jël lépp ñaawal ko, loolu baaxul quoi.
Mais le fait que nag seen combat ak ama neex daa am lu ñu doon xaar ci Bébé Diène mu échec ko.
Waaw, loolu dëgg la, mais mbiru Yàlla la rek.
Ñu ne Bébé Diène dafa war a jël ci boy jël ki nga xam te ne moom mooy Zarko.
Waaw, mais Zarko paa la. Zarko kay combat booy wër lu saf ba jël Zarko, am nga combat bu saf. Bu baax, billaahi.
Borom sawu mbaam.
Moom na xaar lépp bu gaynde éléphant lépp lañ koy andil.
Yéen ki
Barki Seydina Mohamed, Zarko moom lu mu si bañul bañuñu ko.
Yéen a yëngal Zarko.
Mais nag Zarko dugg na Medina rajo ko de.
Waaw, mais loolu
Tas na Medina.
Daan Diène Kaïré ah ak kan Ada Fass. Loolu bari.
Tas na Medina.
Waaw, loolu du dara, mais incha Allah ñun ñooy relever défi bi, ñun ñoo koy daan.
Comment?
Yàlla dañuy andi doole, incha Allahu rabbi. Bébé Diène da koy bëreeg moom, da koy jàpp daan si kàttanu Yàlla.
Yéen cëfër cëfër Zarko.
Non, mais Bébé Diène xanaa tey la nit ñi di xalaat moog Zarko nii. Non, lamb defet baaxul quoi. Barki Seydina Mohamed, defet baaxul.
Kon Bébé Diène mën naa réussir li gars yi.
Bébé Diène ak lu lamb yëpp bi mu daanee Baye Mandione, bi may déglu Père Pala Lutte TV, nee na fi mu war a dugg mooy fi ñoom Franc jëm ak Reug Reug. Léegi ama neex daan na ko rek, ñu bëgg ko génneewaat foofu. Defet moo baaxul, dëgg moo baaxul.
Baye Mandione yéen ñëpp moom lañ joxoon favori Bébé Diène.
Waaw, mais Bébé Diène moom mi ngi soog a am combat, joxuñu ko favori moog Zarko. Waaw, te incha Allah bi moo gën sax, bi mooy gën a baax.
Bébé Diène, Zarko ñi mu daan ñoo gën a, est-ce que gënu ñoo ës?
Kan moo gën a ës Bébé Diène?
Zarko ñi mu daan gën Ah.
Waaw, limal ma rek. Limal.
Ma lim.
Waaw.
Non, jarul may lim.
Non, da ngay lim.
Ñi mu bëreel, ñi mu bëreel.
Ñaabu Ndaw.
Ah.
Bu gënee ës Bébé Diène mu tekki ngemba mbaay bëre dem toogi Europe moodu moodu. Waaw, ñaabu Ñaabu Ndaw benn kele la am.
Ndaw gën ko ës.
Waaw, Diène Kaïré patron am la, mais gënu ko ës.
Diène gënul ës.
Fass noonu waaw.
Ada Fass gën ko ës.
Li si kii nekkul si ñooñu.
Lu nekk si ñoom nekk si ñoom.
Barki alxuraan nekkul si ñooñu. Ñooñu ay champion lañ de. Zarko daf leen war a daan daan leen, mbiru Yàlla la rek, mais kii incha Allah yàlla na ko Yàlla may ndam, loolu lañ koy ñaanal.
Nga ne xam-xam bu daan Zarko Bébé Diène am na.
Way yow, mais ba loolu jarul fàtte. Bébé Diène li mu def si lutte simple kenn defu ko ba pare, lutte avec frappe dafa wane boppam. Daan ñëpp, loolu du dara. Saw mbaam dañ koy naan.
Ay xëtër xëtër.
Noos lañ koy def.
Ay soowu Bébé Diène.
Non, loolu du dara.
Nee na ma moom Dakar ca Dakar la bokk.
Non, day wax lu ko neex rek, loolu sunu noos la.
Ino kaynak.